Waaw, dina dem fay, dina dem, ñee dañuy jël kii.
Il y a quelqu'un qui est en train de passer, je pense.
Voilà, situation bi am ci réew mi nag, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Moo tax doy na waar daal, doy na waar. Bu ñu demee ba réewum Sénégal ñuy àgg ci takk der di dugg ci biir barabu liggéeyukaay, rawatina liggéeyukaayu taskatu xabar, di ko jàpp, di ko manote, di ko dugal ci ay oto, di ko yóbbu ci ay commissariat, mooy nguurug Ousmane Sonko delloo nañu Sénégal ginnaaw ci wàllu démocratie. Damay faral di wax ci fan yu mujj yi, ma ni climat bi am Sénégal comme climat bi amoon Tchad après 2 février 2008, mooy guerru Tchad bu metti ba nga xam ne bu jàllee da ngay gis réew mi nekk ci climat boo xam ne détresse, mel ni dëj moo am, doo gis xaalis, oto yi dootuñu daw, nit ñi amatuñu essence. Loolu moo ci nekk. Bu ñu ci bëggee dolli nag jaay doole, dana jaaxal nit ñi, mais du ñu bett ñun ñi nga xam ni xam nañu régime yi nga xam ne régime populiste lañ. Bu ñu accéder au pouvoir, ni ñuy def légitime violence, police ak gendarmerie moo ko am. Dañuy bëgg a laqatu ci ginnaaw ñooñee, bëgg a jaay doole, bëgg a xañ askanu Sénégal kaddu, te loolu mënatul nekk ci réew mi. Bu fekkee Madiambal Diagne daf leen a tiital ba fépp fu ñu njorti ne war nañ ko faa jox kaddu, dañu fay yónnee police wala gendarmerie, xam naa ci armée la ñu jëmee. Et jàpp naa ni jaratu ko, parce que Madiambal li mu jot a wax ci RFM mënatul wax lu ko gën a garaaw. Xaw ma lan la ñuy ragal mu wax ko, mais am na lu mu wax loo xam ne sénégalais yëpp war nañ cee bàyyi xel. Madiambal nee na dañoo bañ ma wax wala ma wane li muy bëgg a wane, loolu intéressé wul sénégalais, mais li mu jot a junj am na lu ci war a intéressé sénégalais yi, ndax Madiambal nee na bi mu génnee mi, premier ministre Ousmane Sonko dafa woo ministre de l'Intérieur muy Bamba Cissé, ni ko waroo ko woon a bàyyi mu génn, ndax bu génnee mën naa wax ci contrat yi nga xam ni mu jëm ci mbirum armement dans l'armée sénégalaise, marché bu ñu jox Ndeye Khady Ndiaye. Madiambal la ko wax de, c'est extrêmement important et grave. Et Madiambal yemul ci tudd turu Ndeye Khady Ndiaye. Bu ne woon Ndeye Khady Ndiaye rek, mën nañoo jàpp ne dans l'armée sénégalaise peut-être am na caporal wala général wala capitaine bu ca nekk bu jigéen bu spécialisé wu ci mbirum appel d'offre bu jëm ci armée, mais dañu Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Mu ne loolu la ñuy bañ sénégalais xam ko. Loolu sénégalais war nañ ci posé wu question. Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté, bu justice sénégalaise condamné proxénète, kooku ban légalité la war a mën a am ci dugg ci mbirum marché wu arme bu armée sénégalaise? Ñëpp xam nañu ni 3 at ci ginnaaw, nguuru président Macky Sall joxoon nañu fi marché benn Nigérian mooy métier am ci mbirum armée. Mu nekkoon coow lu mel ni man la ni coow loolu. Bu ñu demee ba dara tax dañuy lancer pour forcer ñuy dem rejoindre Macky bi. Loolu la réew mi ñu réew mi tout le temps ma ni du ma Sénégalais yi du ñu mas a doon ay Nord-Coréen. Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong Un, Ousmane Sonko du mas a doon Moussa Isaias Afwerki, du ñu mas a doon illettré. Loolu la réew mi ñu réew mi tout le temps ma ni du ma Sénégalais yi du ñu mas a doon ay Nord-Coréen. Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong Un, Ousmane Sonko du mas a doon Moussa Isaias Afwerki, du ñu mas a doon illettré. Dañuy wax wax ko indi ci nguur gi. Ñun dañuy wax te lim doon wax dara du ci dëgg. Ñun dañuy wax dëgg ba jëlee ko fi. Sénégalais yi nañu jóg, ñu bokk ndey ak baay, ñu defar suñu réew. Période bii ñu nekk mu ngi ñuy delloowaat ci ay yes. Période bii ñu nekk, boo nekkee dëkk bu mel ni ab Sud Soudan wala Congo Kinshasa, foofu ngay gis ay policiers ñu def leen ci pick-up, ñu ñëw ak seen i kalachnikov, wàcc ci bureau bu liggéeykaay, di jël kalachnikov yi di ko dóor nit ñi, di leen xupp pour jël seen xaalis. Ku ne woon loolu dina dem ba mujj jamono après régime Ousmane Sonko ñëw, ay policiers di dem ci ay télévision di jàpp ay journalistes, di leen enchaîner, di leen fanaanal wala ñu leen di yendal ci ay commissariat. Loolu recul démocratique la et loolu wuruñu ko nangu. Sénégalais yi nañu jóg, ñu am jom, am ngor, am fulla. Bu ñuy jàpp ñu ñëpp di ñu tëj ci kaso bi, ñu dem tëdd te xam ne dina jeex. Fi may daaneele nag mooy kaso bi. Bu fekkee dafa bëgg a utiliser ministre de la Justice wala le procureur général wala ministre de l'Intérieur di jàpp nit ñi di tëj, dama koy rappeler lépp. Colonel Kadhafi, 47 ans la jiite Libye, daan jàpp nit ñi di leen instrumentaliser, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujj? Mu ngi ci biir bàmmeel. Saddam Hussein, plus de 49 ans la jiite Irak, daan jàpp lu nit ñi di jaar ci ay ñoñam di leen utiliser, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujjee? Mu ngi ci biir bàmmeel. Idriss Déby.
37 ans la dirigé Tchad, jël ñu ko neex teg ci police ak gendarmerie, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujjee? Mu ngi ci biir bàmmeel. Général Mobutu, 47 ans la jiite Congo. Fan la mujjee tey? Mu ngi ci biir bàmmeel. Ñii ñuy utiliser, ñi yor police wala gendarmerie, yor dooley légal bu Sénégal, Ousmane Sonko bëgg leen a utiliser pour ñu jàpp nit ñi, nañu xam ne fi ñuy mujjee, te Sénégal soxlawul loolu. Du régime bi fu ñëw rek instrumentaliser justice bi di jàpp nit ñi di tëj. Est-ce que ñun waa ma réew bu ñu ñëwee dañoo war a kii organiser, installer guillotine ci réew mi pour dagg bopp nit ñi? Am réew kenn du ko tabax ci loolu. Sénégal dafa waroon a nekk ci 2 at yi huitième archipel îles des Canaries ci développement, waaye ñii ñëw di ñu jëmale ginnaaw. Non, dama am gàcce. Jërë ngeen jëf.
Ngeen ko dégg, Cheikh Thiam Maréew moo doon wax noonu. Ñu jël Mamadou Wane mu résumé un tout petit peu li mu doon wax ak yeneen naataango yi rek, mu wax ko ci wolof.
Waaw, man lu ñu mën a wax, lu ma mën a wax si loolu moom mooy ñaaw na, ñaaw na ba fu mu ñaaw mën a yem, ndaxte xam nga Sénégal moom, ku ko xam si image am nga ko xamee mooy image wu respect de la liberté d'expression, respect de la de mooy journaliste yi seen liggéey dañ ko yàgg respecté, même su nekkoon amoon na ay problème ak yooyu. Waaye léegi lu ñuy remarqué moom mooy vraiment situation bi dafa dégradé wu négativement. Lu grave la, te man si sama xalaat bu ndaw, je pense que journalistes yi ak tous les acteurs yi nga xam ne qui sont épris de liberté, pas seulement les journalistes, mais ñëpp ñi nga xam ne liberté d'expression, lu ñuy wax liberté d'expression ak liberté de presse intéressé na leen, man sama xalaat bu ndaw moom mooy ñooñu dañu war a coaliser wu ba pare faire face à cette situation, parce que lu ëpp rek tuuru. Wolof Njaay day wax lu ëpp tuuru. Fu mu nekk nii, chaque jour qui vient, dafa mel ni bés bu nekk rek ñoom dañuy grappiller, di grappiller, di grappiller. Ñi grappiller mooy da ngay sàcc nànk-nànk di dem, di sàcc nànk-nànk di dem, di sàcc nànk-nànk di dem. Suñu continuer noonu nag, dinañ dem nag ba jël lépp ba nga xam ne fii pour taxaw fi sax wax fi sa xalaat sax Sénégal dina nekk problème. Et lu xew fii dem ak tey aussi, loolu c'est une honte pour le Sénégal, il faut le dire, c'est une honte pour le Sénégal, parce que au-delà de l'aspect moom mooy ñun li nga xam ne def nañ ñu ko mu mooy lu ñaaw si ñun, mais lu ñaaw la tamit pour image du Sénégal, parce que Sénégal lañ ko xamee si liberté d'expression, liberté de presse. Suñu ay collègues yi nga xam ne yu nekk dans la sous-région dañuy ñëw fii di gëstu, di xool ñun nu ñuy liggéeyee, essayer du ñu toppandoo ak yu mel noonu. Léegi su ñu demee nag ba ñun ñi nga xam ne nag ñun nañ doon xool di ñu seetaan, di ñu naw, ñu dellu ginnaaw ba egg situation bu ñuy egg nii, loolu mooy vraiment on est descendu très bas. Et donc il faut que s'unir ou périr, à mon avis, mooy soit ñu jàppalante nekk benn, wala ñun ñëpp rek ñu demandoo. Merci beaucoup.